Vraiment ñu ci bari nañu société civile na wax ci kaawu prison yi. Ku dugg génn gis nga situation yi. Waxuma la sax ay erreurs judiciaires yi nga xam dañ koy dund. Yu ci bari nga gis ko léegi à travers les nouveaux médias, wax nga ko sànq, gis nga ci yu ci bari ñoo koy gën di feeñal. Waaye tamit condition de détention yi bari na ci ñi nga xamante ne internet yi interpellé nañ la ci.
Waaw, posé nañ question boo xam ne tamit boobu question boo xam ne daf ma intéressé. Bi ma nekkee comité sénégalais, dugg naa ba ci biir prison yi, mos li ñuy lekk mu des sama làmmiñ, mais du assi pendant longtemps. Yàgg na nag, da ay 2013 la ci biir prison si gis-gis ni mu bindoo. Soo fa demee te miinuloo beneen loolu, c'est-à-dire que soo ko xoolee danaa naka la ñu mun a am ay autorités yoo xam ne dañuy permettre sénégalais yi ñuy dund lii ñuy dund. Prison yi mooy loo xam ne dañu ko donn si colonisation. Te colonisation, prison yi niñ ko considéré fii mooy ñoom considéré wuñu nit ku ñuul muy kii. Fi nga xam ne ay fas lañ fa daan denc, moom la ñu jël transformé ko def ko ay prison. Yooyu yëpp dañ ko war a xalaataat li ñu war a li may tuddee politique pénale. Ñun suñu politique pénale, c'est répressif: jàpp tëj, jàpp tëj, jàpp tëj, te c'est archaïque, dafa dellu ginnaaw. Parce que aussi dañu am ay préjugés yoo xam ne yow boo ñëwee nga war a tabax ay prison, doo ko tabax.
Nguur du defal, nguur du tabax.
Moi, je me rappelle temps yi Macky Sall bu ñëwee, ñu ne ñu ngi tabax prison, dara ba tey. Ñii du ñu tabaxul ay prison, bu ñu tabaxul ay prison yu bees ba pare, xalaat nan la ñuy appliquer ay peines yoo xam ne du tëj.
Mais loolu justement sax moo tax importance su teg juge des libertés et de la détention am solo.
Ma ne gis nga, waxtaanee nañ ko sax ci assise de la justice.
Waxtaane nañ ko mais ba léegi Waxtaane nañ ko assise, mais ba léegi.
Ba léegi.
Y a pas la volonté politique de
Il faut que xaw ma am na volonté politique, xaw ma amul, mais en tout cas.